88 628 98 98, jotaay wax sa xalaat. Fàttali ponk yi nii la tëddee, bokk na ci conseil des ministres boobee ak nag bañ fa ba ñuy doon amali ki jamono ak jeexital yi mu daal di nag am, résultat yooyu les crise bi ci université yi nañu ko daal di jàngatee tey, bokk na ci ba ci dogalu Moustapha Niasse ak njàngat biñ ci mën rek daal di am. Ñu jël ku jiitu ci ligne bi, biir réew mi wala bitim réew, 88 628 98 98, allo.
Adama Ndior waay yar naat.
Waaw.
Ba fi jàmm rek.
Alhamdulilah, ñu jëm kay.
Mbaye Laye moo nekk si buumu jokkoo bi.
Mbaye Laye, waaw.
Adama, bëggoon participer ci émission bi tuuti rek.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Bon, bisimilah naa bi ko fi may njëkkee mooy, Adama, mbiru université yi. Université yi moom damay wax ne tabaarkàlla, macha Allah. Li tax ma koy wax mooy ku ñuy wax monsieur Maguette Sène liggéey na ci liggéey bu am solo. Étudiants yooyu noonu, Adama, ñàkk yar bu métti rek moo leen jàpp. Lal yoo xamante ni réflexe ak ay matelas yu bees sax yoo xam ne amul seen biir kër yi, moom lañ leen defaral. Ménagé waat université yi nekk Sénégal yëpp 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 yëpp. Gars yi naa la dañuy politique, dañ leen di xamb ci kaw takk der yi. Ku ci dee da ngay niil. Yàgg nañ leen ko wax, dañu dem liggéey, nañu dem jàngi. Étudiants yu niil yi rek ak ñi nga xamante ni xamuñu dara ci li ñuy jàng ñooy def yooyu. Alaaj yàng ba waxoon na ko bon beeg kii dafa bari ci université yi léegi, te ñoom rek ñoo ko fay dugal. Dañu dem jàngi, moo leen ëppal njariñ. Politiciens yi ku suxlu ba nga rey la dam, da ngay si perte, sa yaay perte, say waajur ñooy perte. Di ñëw nag ci cëgal guy bi sànq, dama am lu ma dégg nga wax ko ci Moustapha Niasse, suñu grand père, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan, may ko wér. Mais Adama, Moustapha Niasse am na ñu ko gën a màgget. Abdoulaye Wade moo ko gën a màgget foofu, te mi ngi téye secrétaire général ba léegi. Te ñooñu waxuñu ko, dañu waroon maas nuun gi. Di sant Yàlla nag ba mu ko waxee rek, di koy di ñaan Yàlla may ko gudd fan ba ñu egg ci 2022 2022 2022. Yàlla suñu borom la. Bu ñuy wax nañuy maasaale ñëpp, mais wax ñii cité ñi, Aminata Mbengue Ndiaye di xale bu ndaw, Gaston Mbengue Ndiaye mooy Gaston Mbengue mooy mag, xale bu ndaw dafa nekk jigéen rek, mais mag la, dañ ko soxla ñun, soxla ñoom Mahmoud Saleh. Moustapha Niasse nag bi mu demee boo xool rek ay nit di si jaxoon naan da war a dem, demuñu fenn, fii la ñuy toog, ñun ñoo leen soxla. Man parti socialiste laa bokk, mu nekk sama leader, ma gëm ko di ko jàppale, mais Benno Bokk Yaakaar la ñu wax. Président Macky Sall nag nekkul ci yooyu ñuy gars yi di def. Moustapha Niasse ñu ngi koy gërëm di koy sant.
Ah Assane, kon ñu xaar keneen ku ko wutu biir réew mi, bitim réew, 33 841 22 33, ñu jël keneen. Allo. Allo.
Allo Adama.
Waaw.
Waaw, man la Anna Mendy di woote Parcelles Assainies.
Ñu ngi lay nuyu, soxna Anna.
Maa ngi lay nuyu di nuyu. Ci anniversaire wu AFP bi laa bëgg a wax. Loxo bu xam-xam réew mi soxla na ko. Soxla nañu seen xam-xam, liggéeyal na réew. Président Moustapha Niasse, ba ñu àndeek yow ba léegi réccuwuñu, rusuñu, tiituñu, ñoo ngi sa ginnaaw. Loo wax la ñu wax, loo def ànd nañ ci, loo waxul waxuñu ko. Boo ñu doyoon 100, léegi doy nga ñu 1000 yoon. Yow yaa nekk un homme d'état bi nga xam ne def nga at yi nga def politique ba egg fi nga egg tey te amuloo benn gàkk-gàkk. Yàlla na la Yàlla may wér ak gudd fan ba nga eggali sa yéene ci réew mi. Di ñaanal tam président Macky Sall ni tournée yi muy def, Yàlla jàppale ko ci, ndax demul pour fo, demul pour def leneen, dafa dem rek pour jàppale askan bi, ndax liggéeyam lay def. Kon maa ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal président Macky Sall, fi mu bëgg a eggali réew mi ci jàmm ak projet mi yëpp, yàlla na ko suub eggali projet yi mu sumb yëpp, yàlla na ko eggali ci jàmm ak salaam. Merci Adama.
Ok, ñu xaar keneen jël ko, loolu di jàngatam soxna si. Keneen, allo.
Ma weet te xel mi du dem ci moom mënatuma.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Adama.
Waaw la béyk.
Waaw, man la El Hadj Malick Sall, Italie.
Ñu ngi lay nuyu, El Hadj Malick.
Adama.
Waaw.
Adama, Moustapha Niass wolof yu leer naa ñu la wax de, làkkul tubaab de, te nun dégg nañ wolof de. Waxul day dem de. Sànq ba tey nag gis naa nit ñi naan Moustapha Niass day quitté, te quitté moom yaakaar naa ci tubaab dem la war a doon. Moustapha Niass demam jot na, ku ne loolu la wax, mais Moustapha Niass waxul dem de. Dafa ne day ñuy randutu xajal xale yi ñu toog. Loolu nag jotaay ba jeexul. Randutu ak jóg dem bokkul. Dañuy randutu xajal xale yi ñu toog. Lu ñuy def nu jàpp ca. Bu ñuy xeex sax nu futti ko ànd ca. Lii la wax ci kàddu yi ma dégg ci moom. Loolu nag wala fi leer naa ñu la bàyyeegul de. Dañu bàyyi loolu xel. Bi ci des mooy gerewu transporteur yi ci la bokk, borom camion yi.
Ah déedéet, bokk ci woon.
Ah, bokkul ci wax sa xalaat.
Waaw, déedéet, wàllu conseil des ministres ak crise université yi lañ doon waxtaanee, ok.
Ah, kon baax na, ma yem foofu. Xam naa ne daal ki ngeen dalaloon sànq muy wax ci sécurité transport moom, li mu wax lépp mooy li aw yoon. Jërëjëf.
Ok, jaajëfal ko. Kon mu ngoog, ñu xaar keneen ci ligne bi jël ko Assane, biir réew mi wala bitim réew. Beneen auditeur, allo. Allo.
Asalaamaaleykum Oustaz Adama Ndione.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, ñu ngi siyaare Babacar Ba, Amérique du Nord.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Babacar.
Waaw, bëgg na joxe sama xalaat.
Waaw, aywa.
Waaw, damay wax rek ci suñu maam boobu Moustapha Niass. Maam Moustapha Niass ndax maam la doon di sax ci ñenn ñi. Waaw, da ko xamal moom bàyyiwul politique daal, politique moo ko bàyyi. Ndax parti bi bu demee ba parti bi rey jaay ko ba parti bi fay, mu ngi naan dama koy doog a bàyyi ay xale yi. Loolu man rafetlu ma ko. Ah, ba parti bi am kii nii la ko xam nga ko doon jaay la ko waroon a bàyyi jox ko xale yi ñu liggéey. Waaye fi mu ne nii li ci toppaat mooy président assemblée bi ci boppam na fexe bàyyi sax balaa mandat jeex mu jébbale ko ndaw yi liggéey, parce que xale yi sonn nañ ci nit ñi, xamuñu liggéey te ñu ngi xool ñu jiite ñu jiitee gën a leen. Boo gisee coow li muy bari bari yëpp, buñ falan xale yi rek léegi ñoom ñu liggéey réew mi, defar réew mi, parce que nag loo xew. Waaye jël ay mag yoo xamante ne ni duñ bàyyi mukk politique 80 nangam da ngay naax sax far li ngay doxal dootoo ko xam, mais bàyyi ba parti bi tas ba jeex kat ngay doog a naan da ngay joxe parti bi, joxewu ko, politique ko bëgg a bàyyi. Nañ bàyyee xel loolu. Waaw, président nag rafetlu nañ conseil des ministres boobu def foofu, rafetlu nañ ko, lam fa digal lépp na fexe rek defal leen ko, parce que président wax dëgg yàlla bëgguñu mu am defet, ndax bu amee defet ñëpp ay am defet. Dañ bàyyee xel loolu, bu amee defet rek fépp ñëpp kay am defet. May bàyyee xel ci loolu nag, ñu ngi ko ñaanal nag mu yeggali mandat bi ak jàmm rek te abal ñu seetaat ne nan nu ñu doxala. Jërëjëf.
Waaw Assane, kon ñu xaar keneen ku ko wutu, jaajëfal mbokk moomu woote bitim réew. Beneen auditeur ñu jël ci ligne bi.
Nag ma noppi di ko wéy.
Allo, allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, moom Adama, ñu ngi ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Yow man la Gassama.
Gassama, waa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, man de moom Anta li may wax ci étudiants yi. Nu ñu xool xale yi ni ñuy regroupé woo, regroupement bi li ñu fay yàgg daal ak li ñu fay bëri mooy indi problème bi. Foofu la ñu war a dut baaraam, xool état bi ban position la mën a taxaw pour xale yi bañ di yàgg ci université mbaa suñ fa egsee gaaw génn. Ci man ci sama gis-gis, yaakaar naa ambassade yi nekk Sénégal bëri nañ bëri, waaye boo xamante ni léeg-léeg da ngay dégg ci rajo ñu naan ambassade nangam jox na Sénégal aide nangami million, beneen jox na million. Man sokkoon man la damay xool ambassade yooyu, millions yi ngeen di jox Sénégal te duñu xam fan la féete ci askan bi, mu xool nan lay redresser étudiants yi ñu bëgg a dem en aventure, woo leen wax ak ñoom lu leer: jox naa la ba am, demal liggéey, bés boo amee nangam nangam, ñoo xam nan la ñuy def ba nga xam moodu moodu bu nekk ci àll bi. Nee naa la balaa muy am li ko gënal, dërëm bu mu jot du fi jënd daal, du ci jënd dal, da ko yónnee ay mbokkam. Xool ci li ñu nekk, taxaw ci seeni bëgg-bëgg. Nañ jàppale jeunes yi ñuy bañ di yàgg université, ambassade yi di ko lebal ay bor yoo xamante ni day wékk suñu ndoor duñ ko fay. Na xool nan la mën a lëkkaloo ñu yombalal xale yi ñuy génn dem di liggéey, parce que sénégalais fu ñu liggéey rek lu ñu am dañ ko yóbbuwaat fañ dëkk. Leneen li mooy ñu ngi jaajëfal président de la république ci li mu def ci chef de village yi. Na ko wàcce, na gën a wàcce ba ci élimaan yi ak chef de quartier yi, ñu dooleel leen, jox leen seen pouvoir, parce que ñoo gën a jege askan bi ministre yi ko wër ak politiciens yi. Su doolelee ñooñu rek, Sénégal dina génn ci ndóol gi ñu nekk. Fexe jumaa yi di tabax fa loo xamante ni ku am dërëm jaar saraxa fa, ku am dàll bu jotul nga joxe ko fa, ñu jël loolu jox ko ñi ko yeeyoo. Il faut ñu xool ñi ci suuf, organiser leen te mu bàyyi politiciens yi ko jege. Duñ ko wax loo xamante ni askan bi sonn nañu coono boo xamante ni nañu xool ñi leen gën a jege, xam seeni doon.
Kon ñu daal di xaar keneen ci ligne bi, matal na ñaari simileem ci ponk wax sa xalaat yile. Keneen ñu jël, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama, maa ngi lay nuyu, di nuyu Assane, Pape Laye ak Socé ak waa Sud FM yëpp.
Waaw.
Adama, am na ci loo xamante ne di ko def perte sa temps la. Xam nga jamono bii ñu toll, ku ne xam ne dañoo jub ay tabaski ak nawet.
Waaw.
Macky Sall lii muy def nii day yàq xaalisam rek. Conseil ministre yi muy def day yàq xaalisam. Moom xam na ni autorité ya mu fal ñu nekk Fuuta jàppale wuñu ko. Jàppale wuñu ko, dëgg bu jotee nañu koy wax. Fal na fa lu tolloog ay 300 et quelques personnes, ay directeur, directrice, PCA, ay ministre, ministre conseil, ay député, ay maire. Jàppale wuñu ko. Parce que bu ñu ko doon jàppale, askanu Fuuta du ñu génn di def manifester yu métti yi. Ñii fi nekk di ko jay ci rajo yi, dañu koy nax. Waa Benno Bokk Yaakaar yi bëgguñu Macky Sall, dañu koy nax te ñoo ngi koy yàqal. Réew bu ñu la ko dénkee, da ngay déglu rajo yi mel ni Sud FM, di seetaan télé, di déglu say mbokk ak say xarit ak ñi bëgg réew mi. Su ko defee doo dugg ci benn erreur. Mais lii muy def nii, yàlla xam na ne ak yoon bu ñu yàlla mayee jàmm, bis bu ñu demee ba ci élection 2022 egsi, ñu fekk ko te taal ko. Bu fekkee ni sénégalais jot nañ seen i carte électeur, ñu teg ko ci yoon rek, amul benn bureau fictif. Macky Sall du am ay communes yu bëri, man maa la wax lii. Du am benn commune. Parce que dañu koy nax, ñu ngi koy yàqal nag. Alalu Sénégal bi ñuy jël di ko pasar pasare ak réew mi fii mu toll, il faut xale yi génn, étudiants yi génn, ñu manifesté wu li ñu bëgg ñu jox leen ko. Bu ñu leen ko joxul, ñëppay génnaat rek. Te deuxième vague bu génnaatee nag moom, Amérique ak fépp a ci bokk, Italie ak France ak fépp, dina xam ne lépp dëgg la. War baaxul nag, dafa waroon Ablaye Wade, war bi mu waroon Abdoulaye Wade, war ko ay nit moo.
Waaw, mu ngoog di jàngatam, ñu xaarati keneen ba tey, ponk yi noonu la tëddee. Keneen ci ligne bi ñu jël ko, 88 628 98 98. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Oustaz Adama.
Waaw.
Kii El Hadj Xaaye Gueye la.
Waaw Xaaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, di ziar waa Sud FM yëpp.
Waa kay.
Di nuyu Kajoor Kajoor yeeg Bawol Bawol yeeg Njàmbur Njàmbur yeeg Saalum Saalum. Man de tournée président bi jël na ñetti mesures yoo xamante ni yu am solo la. Réew mi war koo xam te muy lu am solo ci réew mi, di njëriñul réew mi yëpp. Benn bi mooy passeport yi nga xamante dañ ko doon da daan jeex tous les 5 ans, jël na décision pour def ko 10 ans. Loolu nag dina dimbali képp koo xam muudu muudu nga wala nga utiliser passeport. Beneen bi, avant tabaski yi, 50 000 francs, ku ne xam ne moom la woon, jël na mesure def ko 100 000 francs à partir de tabaski yi ñu jëm si. Loolu it jëriñ na képp koo xam yaa ngi am salarié, loolu muy lu am solo. Beneen ñetteelu mesure bi nga xam te ne mooy chef de village yi ne ci àll bi mu jël di leen fay 10 000. Ku ne xam ne àll bi métti na lool, te chef de village yi lu ne la ñuy daj, bu leen fayee 10 000, di leen jox 10 000 par weer, te ne dina ko tàmbali ci weer wii bu dee. Loolu mesure bu ñett yooyu man saf na ma lool, neex na ma. Loolu nag laa leen wax toujours ni leen ginaar topp ki taxane bàyyi kuy bojj te xàmmee leen. Ndax ñi nga xam ne ni wër réew mi di wër di laaj ak di fi yëf, buñ amee doléance amul fenn fu ñu ko yóbbu, fenn fu dul def ko seen poche wala ñu def ko seen bureau ba mu lakk. Kon ku am doléance, président Macky Sall nga ko war a jël mu mën koo saafara, ndax moom saafara askan wee ko tax a jóg. Tukki bi muy tukki nag demul di taxawaalu wala muy wërndeelu, ndax bu demee fu mel ni Matam, inauguré fa ay yoon yoo xamante ni 497 route yoo xamante ni tali yum def ci biir Matam la, yoo xam ne yu leer naññ la, yu palpable, defe ko ci 166 milliards. Loolu lu am solo la, lu am njëriñ la. Inauguré fa hôpital boo xam ne niveau 1 la ci Agnam, wax dëgg yàlla loolu lu am solo la. Teg pose première pierre bu aéroport bi. Kon Matam moom incha allah, ñu doon wax tampit Matam tampaani, Matam tampaani, ñu ko doon wax mooy opposition ba fa nekkan. Waaye nag moom toujours ma wax leen ni wax moom jëf a koy tuxal, su jëf ñëwee mu tuxu. Kenn du président Macky Sall. Kii bis bu ñu ko ñàkkee dañ tàllamp bëccëg di ko wër te kenn du ko am. Kenn du li may koy ñaan nag mooy na ci dolli chef de quartier yi, mais chef de quartier yi bu mu ko jëlee ci état bi, mais na ko def ci mairie yi, ndax seen budget yi ñu yor budget de fonctionnement dong la, te quartier bu ne war ngaa mën a jël, maire bu ne war ngaa mën a jël di fay say maire, di fay say quartier quartier.
Papa Assane, kon ñu xaar keneen ci ligne bi ñu jël ko, ñu woy ci yooyu les ponk conseil des ministres décentralisé, crise université yi ak dogalu Moustapha Niasse. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Maram Faye la di nuyu auditeur rajo Sud FM yëpp.
Waaw.
Mais Adama, étudiants yi dañ leen war a yërëm, jàppale leen. Étudiants yi dañu jàng. Am nilaar du dem université. Nilaar yi ñoom ñooy ñi nga xam ne dañu cartouché ba sonn te ñu ngi nekk ci ñi jiite réew mi ci lañ bokk. Wala ministre yi nga xam dañuy toog ci télé di wax ay Libéria président xaw ma lan lan di wax yoo xam ni ñooy nilaar, ñoom ñoo ñu jiite tey. Étudiants yi dañu jàng xam li réew mi doxee, gis pasar pasare yi nga xam ne moom la Macky Sall ak nguuram di def.
Ñoom ñu sonn nekk ci condition yu méttee métti. Man dem naa fa temps ci benn ci foofu noonu. Mais wallahi condition yi ñuy nekkee ak fi ñuy toog, benn classe la boo xam bi dañuy raj raj loo mel ni non ku képp ku jàpp na yow ñoom dañu réew rek, yow moom di ko wax yow yaa réew ñoom réew.
Ah, ñu daal di xaar keneen, jarul utiliser gros mot pour rek wax suñuy soxla. Ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko bu fekkee waxtu wi des na. 88 628 98 98. Assane, allo.
Allo Adama.
Waaw.
Maa ngi def Ndione.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Ndiaye.
Adama, man gis nga réew mi dafa li ma ci jaaxal mooy ne am na ko wax sànq affaire mag ñi lii mag ñi laa, mais en matière de politique amul yaay dem ba mënatoo wala bëggatoo nga bàyyi. Mboolem coow la fi dégg rek, xale yi nekk ci parti ñoo ko def. Parti radical yi nga xam dañ leen a créé tout récemment ñooy taal réew mi, lu ci yàq ñoom la. Réew mi bi wax dëgg, benn parti boo xam ne mag ko jiite mu yàq sa amul. Ay xale loolu fu nekk tasaare ak a taal ak a def lu bon, ñoom dong la. Boo demee université ñoo fa nekk, boo ñëwee ci parti politique ñoo fa nekk, boo ñëwee ci tali foo nekk rek ñu ne xale def nangam. Doo gis benn mag bu am conscience am, yor njabootam, yor këram, di liggéey réew mi ba mu jógee ba léegi ba réew mi muy yàq ka def, doo ko mos a gis. Parti yi fi nekk di yàq yëpp yëpp ay gone lañ. Magu Moustapha Niasse ak magelam lan la? Amul ñu ko mag ci monde bi. Vladimir Poutine ñaata at la am? Angela Merkel bu Allemagne ñaata at la am? Kii nekk Turquie tey. Loolu wax la. Man dama ne gis nga Adama, biir kenn du ko yëkk ci njar. Xale yi may man óoluma leen, yaakaaruma leen. Moustapha Niasse bu toogee ba ne day bàyyi, kooku droit la lu ci absolu, mais mag laaj nangam nangam. Maa ngi dégg ay nit yoo xam ne ñoom saa yoo waxee ci parti dañu mel ni ku bëgg a wasin. Gisuñ dara. Fii ku fi nekk di xas parti, dama ne fa nga yaakaar fa ñu nampe ci parti boobu lañu nampe ba tekki tey. Parti lu tooy ci réew mi ñoom la. Moustapha Niasse ba fi nekk ba léegi yàqu fi dara. D'ailleurs la pro nekk ba mu nekkee assemblée ba léegi Moustapha salaire am. Li may wax nañ ko vérifier, salaire am soxla ci ñaar dërëm. Da koy dellu ci état bi. Mais ñi fi nekk mbéj mbéj yëpp seen bopp doo fi nekkal. Léegi bàyyi doomu jaamur ji. Yàqulu fi dara, dafa yàqul. Moom moo toog ba ne léegi mag la, dafa war a bàyyi. Day bàyyi, amul problème. Waaye boo mag a bàyyi dafa yàgg, dañ ko wàccee, dañ ko naan. Kan moo ko wàcc? Moustapha Niasse te teraanga la juddu, te teraanga moo koy cëngi. Loolu ku mu neex loolu moo am, ku mu naqari loolu moo am. Ma dee ñaan nag gis nga ñu nekk bitim réew di mbëj mbëj ñu ñëw ci réew mi, comme élection yaa ngi ñëw te dañoo war a gagné mairie yi, nañ dagg seen soxla, ñoo wote ba pare delluwaat. Waaye nekk bitim réew di mbaja mbaja, loolu taxul ñu fi nekk jógee fi. Am réew boo fa nekk juddoo fa màgg fa muy bëgg a tàkk, da ngay ñëw rek ko.
Ñu xaar keneen Assane, bu fekkee waxtu wi may nañu ko. Jotaay wax sa xalaat la, ponk yi ñu jukki 88 628 98 98, keneen ci ligne bi.
Way weet, way weet, way weet.
Allo, allo, waaw.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Alaaji Adama.
Waaw.
Jaraafa de, honorable député, ñu gën maa xam ci Dame Mbodj numéro 2. Porte-parole Abdou Karim Xrum Xaax. Maa ngi lay nuyu Adama.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Di nuyu auditeurs yëpp, di lay wax rek dama amoon am kii rek ay gan gu bees gu jógee ci alayhi salaatu wasalaam, moo tax ngeen gëj maa dégg rek. Mais maa ngi nuyu auditeurs yëpp Adama. Di ñaan rek réew mi yàlla doon la ñu jàmm. Li ma waxoon président rek laa koy wax, ndax man gis nga li may wax ak ñu sew nii ci suuf nii doo ko dégg de. Man ki ñu dénk réew mi rek laay waxal. Moo tax sama wax moom doo dégg ku ko contesté, te ku ma contesté rek am na loo nar. Président dañ koy am ci moom yaakaar. Moment bii may wax ak yow nii, fu mu jaar ñu ne Fuuta Tampi, même jege fu mu dëkk nii Fatick tampi, ñun waa Louga moom ñun fépp tampi, fépp tampi, maanaam suñu yaram fépp a métti, fépp a métti ci Louga, fépp a métti ci Louga, parce que daf ñuy jóg dig 260 milliards. Ba léegi nii Adama jotuñu ci suukar, kees bu suukar di joxuñ ko. Man nag néew ma joxoo ko de, mais kan la jox xaalis bi lañ koy laaj. Président kan la jox 260 milliards yi mu joxee Louga bi mu fa ñëwee tournée des passes, kan la ko jox? Mu génne Louga Linguère tali boobu 39 milliards. Ba léegi ni tali bi mënaguñoo dox kii 100 mètres yu mat. Te juróom benn weer, lu ma jaaxal la man Mor Niang. Président mu yeewu te mooy di ko sama gars yi ñoo yàq parti socialiste. Abdou Diouf day ñëw fii ba ñibbi du leen nuyu. Abdou Diouf laa day ñëw fii ba ñibbi du nuyu gars yi ñu fi bàyyi. Parce que dañoo joxaan ay mooy yu mat sëkk, ñu naan ko yaa moom réew mi fi mokk na toj na. Élection yi Abdoulaye Wade yëkkati ko ba mu weex doo ko suuf. Abdoulaye Wade nii gis nga ko élection yi passe presque ni mu fa dajale à peu près 3 millions et quelques personnes. Ak Macky Sall ñëw yëkkati ko. Macky tamit foofu la jëm, na ko nangu nag, na ko nangu de, jeexal na.
Na wax candidat mi ne man de wutuma bokk, noppal nit ñi soxlaa li mu wax, maa koy félicité bu dee loolu dëgg la.
Waaw Assane, kon moom it daal di nay jeexal ñaari simileem, ñu jël keneen ci ligne bi, nee na jeex na. Kon ñu daal di ko fay rek yemale, jéggalu ci ñi desoon ci ligne bi, dig leen daje yeneen i jotaay yu wax sa xalaat. Jaajëfal ñiy woote, dig leen daje xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab 22h lay doon ak Marie Rosalie Ndiaye. Jaajëfal Assane Thioune mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekk ak tal, yal nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen.